Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la siyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk ak bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy jublu si. Di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc, te yàggal fi suñu kilifa bu baax bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Ni ñu ko xamee, incha allahu taala, sëriñ bi joxe ne ndigal ñu war a taxawal julli korite gi su fekkee weer wi feeñ na. Ci mu am nag tuuti lu ci spécial, ndax xam ngeen ne contexte bi ma ko waral. Li ñu baaxoo woon mooy bu julli korite jotee dañu daan jullee ji ca penku jumaa ji. Am na jàkka ju fa nekk joo xam ne mu ngi waajaloon ngir julli ayit, fa la ñu daan jullee ayit. Ren nag, ni ko ñëpp xamee ak ci jamono toll ak lii am léegi, barab boobu dana xat ci ni nga xam ne noonu la ñuy jullee ci fii jamono toll. Tax na sëriñ bi wax ne nañu ko àndal ci biir jumaa ji ngir gën a mën a sàmmonte ak matukaay yi nga xam ne warees na ko sàmmonteel bu jamono tolloo fii mu toll. Ñuy fàttale nag ne kon julli gi incha allahu taala mi ngi amee ci biir jumaa ji ren. Li ko andi it mooy loolu rek ci ndigalul sëriñ bi. Wàccaay wi ñu koy waajal nag mooy wi ñuy waajal julli àjjuma yi rek. Ndigal yi sëriñ bi joxe woon ci julli àjjuma yi moom la joxe ci julli ayit gi, ne nañ ko doxale noonu, wuute wu. Kon kuy ñëw na bàyyi xel ci cet gi nga xam ne laaj na ko. Kuy ñëw na takk masque, bu agsee ci bunt bi ne raxasu, nañu dugg ndànk ndànk te bañ a buuxante. Bu ñu duggee ci biir nañu soreele jataay yi ni nga xam ne noonu lañu koy defee ci àjjuma yi. Bu ñu jullee ba noppi ñu toog di fa ñu toog, kenn bañ a jóg, ñu déglu xutba bi ba sëriñ bi waxtaan ba noppi ñu door a jóg. Te bu ñu jógee itam, bu ñuy génn ñu génne benn benn te bañ a buux buuxle ci bunt yi. Kon daal yooyu mooy yi nga xam ne moom la ñu ciy tënk. Ku ñëw na nga indi masque wala kaala, boo agsee na nga raxasu mbaa nga laal alkosel. Soo duggee ci biir itam nañu toog soreele sàppe yi, te bu ñu jullee ba noppi ñu toog déglu xutba bi, déglu waxtaan sëriñ bi, door a jóg. Te bu ñuy génn itam ñu génn benn benn, bañ a bokk raj raj loo ci bunt yi. Ndigal la mu joxe woon ci ku ñëw fekk biir jumaa ji fees, nga laabirante ak ñi nga xam ne ñoo lay yëgal ne biir jumaa ji fees na, ngir nga mën a dellu xool fu yaatu foo mën a jullee nga jullee. Loolu daal mooy ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe. Ñuy ñaan nag ñëpp jàppalante ci ak ñoom, te xam ne sëriñ bi moom sunu mucc rek la ñu bëggal. Kon nag li ñu bëggal nañ ko bëggal suñu bopp ñu itam, su ko defee dana yomb lool mu fàggul nu ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.